Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. Buur mu ne li kulli nabayin, li kulli ñeel, li kulli nabayin ñeel na bépp xibaar mustaqarun saxuwaay ak waxtu buñ ko war a wax. Wa sawfa taalamuuna, xal si ngeen a xam loolu ci jubal leen de. Yàlla xam lépp te itam mooy xool waxtu bu mu ko neexee rek mu xibaaral leen loolu de. Saaru Lanaam dafay wane cuuneek waa Quraysh. Waa Quraysh yi dëgg-dëgg seen ak ñàkk xel ci saaru Lanaam nga koy xamee de, ndax yu bëree bëri li Yàlla di leeral loo xam ne maanaam buñ góorgóorloon jëfandikoo woon seen xel tuuti rek dinañ ca àgg, waaye ñoom amuñ xel boobu buñ xalaatee loolu de. Mu ne wa iza raayta, ndem gis nga, alladina ña nga xam ne yaquuduuna danañu wuruj fi ayatina ci suñ kawtif suñ alquran gi di ko yëjji, di tuuteel alquran gi bu yonent bi di wax rek ñi di ko doxe dal, di ko suufeel, di ko manque de respect, di ko toroxal. Mu ne fa arid, daddul yow yonent Yàlla Muhammad, anhum walis leen, bul toog ak ñoom de, xataa yaxuudu ba ñuy soppi fi xadisin xayrahu ci beneen waxtaan bu melul noonu de. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu nit ñi booy boo wax ak ñoom ci alquran yi lay yejji, yow dëddul place booba de. Buñ soppee nag seeni waxtaan nag wax ci leneen nag nga mën a toog ak ñoom ci lu leen di jëriñ de. Wa in maa yunsinaka, def na fàtte loola seytaanu seytaan faytaana nag léeg-léeg dina la nattu ba fàtte loola nga toog ak ñoom te doo ci bàyyi xel. Waaye nag mun a falaa taq'ud, bul jékki, bul toog ba'da zikra ci gannaaw ak fàttali gii nii nga xam ne Yàlla fàttali na la ne bul defati loolu, kon bul toogateeg ñoom de. Maal qawmi zalimina, ànd ak ñi nga xam ne way tooñaakoon lañ de. Ba aaya boobu wàccee nag ci la jullit yépp daal di commencé nag ñoom toogatuñoo ak ñoom, dañuy toog rek ci jàkkaay, ci jàkka ji, ci masjidul haram ak itam di wër kaaba gi rek, waaye toogatuñoo ak benn xéefar de. Buur mu ne muy yar jullit nag, mu ne wa maa ala alladina, déet di war leen yéen jullit ñi, alla yattaquuna, danañu ragal Yàlla, min xisaabihim, ci seen ak ñi nga xam ne ñoo ci seen ak wuruj leen de. Yéen li leen war moom ñu yonent bi rek lañ wax na buñ toog ak ñoom, waaye yéen mën ngeen a toog ak moom, ndax seen ak ragal Yàlla su fekkee lu ngeen oote dëgg la, su bu ngeen toogee ak ñoom mën ngeen leen a maas ñooñu ba Yàlla def ci ñoom gëm Yàlla bañ topp leen de min shay'in ci dara. Kon nag yéen seen ak toog ak ñoom njëriñ la ñaan leen, waaye yonent moom du toog ak ñoom de. Walakin waaye war na ci moom zikra, fàttali ko ak waare. Yow yéen julli nii, war na ci yéen ngeen waar seen mbokkam kufaaru Quraysh yi, nga waar leen, laallahum, ndaxte la ñoom yattaquuna, danañu jéggi bàyyi loola dem topp Yàlla, ragal Yàlla de. Maanaam jullit bi mën na dem di toog ak ku dul jullit ba maas ko virusu jullit, bu ko maasee nag loolu baax na ba mën a nekk jullit. Waaye nag yonent ba ma xellu ci moom mu toog ak ñooñu, ndax bu toogee ak ñooñu, ñooñu dañ koy yëjji, ndax dañ koy yablu rek. Waaye jullit nag ak keneen ku dëkk bokk ba dëkk ak moom te doo jullit, mën na mën a toog ak moom, te bu waxee benn mën na koo argumenté ak moom ba mu yey ko ci lii dëgg de. Buur mu ne wasaril, bàyyil, alladina ñaañe taqasu jàpp nañu diinahum seen diine. Bàyyi leen nag ñi nga xam ne dañoo jël diine lislaam def ko laiban di muy font wala wan ak bànneexu ngi di leen yëjji rek. Ñi nga xam ne ay xéefar lañ, gëmuñ Yàlla, toppuñ Yàlla itam te toppuñ li leen digal, bu leen leen déglu, bu leen toog ak ñoom, bu leen leen déglu te bu leen leen siibur sax, ndax ñooñu dañ leen di jàpp di leen yëjji, di leen xas, di leen doyadal, di leen suufeel rek, ci loolu lañ nekk.
Mu ne waxaratoom te ñu xuus loo leen ci biir alxayaata dundu addunya ba di jeex de. Ñoom nag bu boobaa nag ñoom dañ leen di jéem a dugal ci dund ak àddina gi rek. Yéen nag moom bu leen def loolu de. Bu boobaa nag loolu mu ngi wàcc lu jiitu xare di ñëw ak ñoom, maanaam lu jiitu ñuy xeex ak ñoom. Buur mu ne wa zakkir, waar leen bii ci alquran, antub sala bañu jébbal nafsu seen bakkan de, ba nga xam ne waar leen bañ jël seen bakkan jébbal ko Yàlla de. Bi ma kasabat, ci sabab su lañ fàggoon ci ay jëf. Laysa laha, del di ñeel leen, min duni laa, ci ku du muut Yàlla, waliyun, ko dana mu dimbale leen, wala shafiun, ko dana mu rammu leen ci musal leen ci mbugal. Amul kenn ku leen mën a musal ci mbugal, amul kenn ku leen mën a dimbale lu dul Yàlla de. Wa in taadila, nem maanu nga nag, kullal adili, bépp maanu ci bañ leen a jot, laa yuxazu, du di jot leen, min haa, ci loolu, ci jot googu noonu dara de. Ulaayika, ñooñu la gaa yi ñooñu, allazina mooy ñi nga xam ne ubsilu, jébbal nañ, bi ma kasabu, ca lañ fàggoon, ca lañ doon jëf ju ñaaw, ñu bañ a topp Yàlla, dem jébbal seen bopp ci bakkan rek. Buur mu ne lawum, ñeel ne leen, sharabun, nanteef, min xamimin, ci safara ak xamim de, nga xam ne dafay tàng jër. Buñ ko naanee rek mu lakk seen butit yi, te noonu lañ koy naanee, buñ maree rek ci loolu la ñuy naan de. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne loolu la ñuy ñaan ëllëg yawmal qiyaam. Mu ne wa azabun, mbugal mu alimun, bu aji métti de. Ëllëg itam mbugal mu métti mu ngi leen di xaar, mbugal mu méttee métti, ndax nga mar ndox bëgg a naan, ñu jël ndox mi tàngal ko, tàngala tàngala tàngal ba nga xam ne bu boobaa yow dootoo ko attanati sax, boo koy naan rek sa butit yi yaa di ñor. Noonu la leen koy joxee ñoom yéefari de. Wëlbati ko nag ñu tegal leen ay mbugal yu métti. Lu tax? Bi ma kaanu, ci sabab sa lañ nekkoon, yakfuruuna, di ko weddi Yàlla de. Loolu yëpp li leen ko teg mooy weddi Yàlla gin weddi Yàlla, ngir ñaaraat ñi, ngir ñàkk topp li leen Yàlla digal itam, ñi bañ a bàyyi li leen Yàlla tere, ñi nekk ci lu leen neex rek de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana don, ndax danañu jaamu, min dunillahi, ci ku duumul Yàlla, maa laa yanfaana, koo xam ne jëriñu tu leen dara ci seen jaamu gi, wala yaduruna, te deful lor leen ci seen ñàkk jaamu googu noonu. Laaj leen ñoom xéefar yi, ndax ci kiñ jàpp ne mooy Yàlla te mënu leen a jëriñ dara, te buñ ko bàyyee jaamu itam, bàyyi xërëm yi dem jaamu Yàlla, su boobaa itam xërëm yi du leen mën a lor si dara. Wa nuraddu, def na delloo leen, ala aqaabina, ci seen ak mujjanteel kéefër, baxda iza daana Allahu, gannaaw bu jubal leen moom Yàlla ci diine lislaam. Ndax Yàlla, ndax buñ toppee Yàlla, ndax seen xërëm yi dinañ mën a def ay kéemtaan yoo xam ne dina leen mën a delloo bañ mën a nekkaat xéefar dem di jaamu war xërëm? Xam nga loolu xërëm mënu ko, ndax xërëm gi yow yaa ko sàkk, yaa ko xett ba mu rafet, yaa ko defar, tabax ko ba mu normal, defar ko ba mu baax, mën koo jaamu. Kon kooku mënu laa jëriñ ci dara, mënu laa lor ci dara. Boo toppee Yàlla mënu laa jëriñ ci dara, boo moyee Yàlla itam mënu laa dimbale ci dara de. Kon topp Yàlla rek moom moo la war de. Kon bu fekkee ne ñoom tuub nañ nekk ci diine lislaam, xërëm yooyu mënuñoo muusante kawaane ba delloo leen ci kéefër de. Ndax xërëm yi ay objet rek la, objet moom doomi aadama koy defar, te doo objet yoo xam ne yow yaa koy defar, kooku moom mënu laa jëriñ, mënu laa lor de. Kalladi, ni ki kaaka, istahwatu, kana dem këréeral na mu ko, ashayatinu, seytaane, fil ardi, ci suuf, xayraanu, mu aji gëlëm ba xamul fu muy dem. Mu ngi mel ni rek koo xam ne seytaane moom moo ko réeral, mu gëlëm ci kaw suuf ba xamu sax fu muy teg tànkam de. Buur mu ne law ñeel na ko asxaabun, ay àndandoor, yad'uunahu, boo doo dana woo ko, ilal huda, jëm ci njub, ngir ñu jubal ko jëm ci yoonu njub. Wa ña ngay wax naan ituna, dikkee leen ñu, dimbale leen ñu, wuy leen ñu ba nga xam ne ñun duñ xalal ko de. Qul, waxal yow Muhammad, qul innal huda Allah, naka njubab Yàlla te mooy diine lislaam, huwa moom al huda mooy du njub de. Njubam Yàlla gi nga xam ne moom mooy diine lislaam, lu dul diine lislaam rek réer la, loolu mooy njub de. Buur mu ne wa umir naa, digaleef nañu, li nuslima, ngir ñu jébbal suñ jëmmu ji, li rabbil alamin, ñeel borom mbindeef yi rek, ki nga xam ne mooy borom mbindeef, kooku rek lañ war a sukk ci kanamam, kooku rek lañ war a gëm, kooku rek lañ war a sujjootal, kooku rek lañ waroon topp ci dëgg-dëgg topp de. Waan te itam aqimu, ñu taxawal asalaata, julli juróom, wattaqu, te ñu ragal borom bi, wa huwa moom borom bi, alladi mooy ki nga xam ne tuxsaruuna, def na fanguñu ñun ñëpp keroog yawmal qiyaama, ngir ñu xisaab ñu, ilayhi, dem ci moom de.
Nañ xam ne itam ku ñu war a topp, war koo jaamu, war a topp digalam, war a bàyyi tereem, kooku mooy ki nga xam ne bés bu ñëpp génne àddina, moom moo leen di fang ñoom ñëpp ngir xisaab leen, te ñëpp dinañ taxaw ci kanamam de. Wa huwa, moom buur moomu, alladi mooy ki nga xam ne xalaqa, bind na moo samaawaati asamaanu juróom-ñaar, wal ardi suuf juróom-ñaar, bil xaq ci dëgg. Mu ne fàttalikul yawma yaqulu, bés ba dana wax ñeel nit ñi, ñeel lépp, mu ne kun nekk rek, fa yakun mu daal di nekk rek. Bés ba nga xam ne Yàlla dafay wax ne dekk leen rek, ñëpp daal di àndandoo, ñëpp dekki. Ba lu mu wax rek mu nekk rek, mu daal di nekk rek. Mooy bu waxee nañ jóg leen, jóg leen wuyu si leen, ñëpp daal di jóg de. Qawluhu, waxam ji, alxaq mooy aji dëgg rek. Lu mu mës a wax rek mooy dëgg, lu mu waxagul sax mooy dëgg rek. Wa lahu ñeel na ko moom buur, almulku nguur lépp. Yawma yunfaqu, bés ba def na wal leen fi suurin ci seeni bàmmeel yi, nga xam ne ñoom ñëpp buñ walee wal gu njëkk gi ñëpp dee, ñi des ñi desoon ko jox àddina bi ñëpp daal di dee. Suñ walaatee itam, buñ walaatee àddina bi tukki, suñ walaatee itam ñëpp daal di dekk rek. Bés boobu noonu Yàllaa koy defee noonu ci ndigal gi muy jox Israfil, muy malaka boobu nga xam ne moom mooy walwal gi rek. Ci la Yàlla di taxawee nag mu ne: liman mulkul yawm, ana kan la nguur ñeel, ana kan la nguur ñeel? Dina ko wax ay at yu bëree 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 bëri. Bu boobaa nag bu ko waxee nag moom mooy di ko tontuwaat boppam: lillaahi waahidul qahaari. Ana yéen buur yi, yéen président yi, yéen buur yi, yéen ministre yi, yéen nangam yi, yéen borom daraja yi, yéen kilifa yi. Bu ñëpp dee nag moom nag ci lay taxawee nag moom naan ku moom nguur, ana kan la nguur ñeel? Dina ko wax ay junneyaat junneyaat, kenn du tontu. Mu jékki-jékki rek mu daal di tontu boppam ne lillaahi waahidul qahaari, Yàlla rek moom moom nguur, moom kenn kese moom aji not ci nguuram de. Yàlla moomu nag mooy kan? Aalimul xaybi mooy aji xam li fàddu lépp, wa shahaadatin ak li teew de. Li nekk ci kanamam xam na ko, li newul ci kanamam ak yépp, mooy kanam, mooy ginnaaw, mooy ndeyjoor, mooy càmmoñ, mooy lépp de, moo tax moo xam lépp de. Wa huwa moom buur moomu alxakimun mooy aji xarañ ci njëfteefam, li muy def xam na ko te moo ci gën a xarañ. Alxabirun mooy aji xam ba biiru nit ñi ak la ca nekk yépp, maanaam mooy aji xam la ca biir ak li ñuy di nëbboo, li ñuy di feeñ yépp, Yàlla xam na ko de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ne ko, lan mooy wal? Mu ne Yàlla mooy li nga xam ne moom la njëkk a bind, mooy buq boobu nga xam ne moom lay walee, moom la Yàlla njëkk a bind, njëkk muy bind asamaani juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Yàllaa ngi bind ëf boobu noonu lu jiitu asamaani juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, bind na ko ci 2000 at. 2000 at la ko bind te fekk boobu asamaan amagut, suuf amagut. Mu def ci moom ruux ci mbooleem li nga xam ne am nañ bakkan tey dund. Su Yàlla nammee rot ci kenn ci ñoom ci ruux rek, dafay daal di war rek mu daal di yebal malakul mawtu, kooku dee. Bu boobaa nag Israfil kon moom mooy wal. Bu walee rek ca bu walee rek ci la ñooñu di dee. Buñ dee rek bu walaat ñaareel, àddina bi yëpp daal di tukki. Te itam buñ walaatee ñetteel tamit, Yàlla dekkal jaamam yëpp. Bu ko defee nag ku ci nekk rek mu daal di la fay, ba ku ci nekk rek mu daal di la fay sa jëf de. Wax nañ nag xeetu wal yi ñaar lañ. Mooy wal gi nga xam ne buñ xaacoo rek ñëpp daal di dee, beneen xaacu bi ñëpp daal di dekki rek. Te loolu mu ñu diggante ñaar yooyu nekk na ci 40 at ci at ak li Yàlla di compter de. Maanaam diggante bu ñuy walee ñëpp daal di dee ak diggante bu ñuy walaatee itam ñëpp daal di dekki, diggante boobu mat na 40 at de. Ñi laaj Abu Hurayrata, fekk Abu Hurayra dafa, yonent dafa wax na 40 rek, mu ne ko ban 40? 40 at wala 40 fan wala 40 nangam? Yonent daal di wax ne leen may diggante boobu daal mat na daal 40 at de. Mën na nekk itam 40 weer, mën na nekk itam 40 bés de. Yàlla daal moo xam 40 yi ñaata 40 la. Te bu Yàlla buñ walee bufta bi itam ba njëm mbindeef yëpp daal di dee, dara dootu fi taxaw loo xam ne luy nelaw, ñëpp ñëpp a ngi nelaw. Bu ko defee nag asamaan daal di taw, taw boo xam ne taw ak man niw lay doon. Su ko defee nag mu daal di sax ay jëmm ci diir bu gàtt boobu noonu. Buñ walaatee nag ñëpp daal di Yàlla delloowaat leen seen ak jëmm, ñëpp daal di dekkiwaat de. Jëm nag ca bu ba ca pencam Yàlla, Yàlla mën leen xisaab de.
Bu ko defee nag ñee dem aljanna dem aljanna, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñee dem safara itam dem safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal de. Su boobaa nag Yàlla nag daal di wërsëgal ñee dem aljanna yoorul ayni ak malaaka yi ñi gisanteeg ñoom, niki Jibril ak Mikail, Israfil ak malakul mooti. Malakul mooti mi nga xam ne mooy mujjee dee, moom bu ñëpp dee moom rek a fiy des. Moom bu ko defee nag Yàllaa ko wax deyal rek mu daal di dee. Moom ni muy reyee ñi day nekk di rey di rey di rey di rey di rey ba ñëpp dee. Bu ñëpp dee rek, bu ko defee rek moom rek mu daal di fi des na, Yàlla na ko deyal mu soog a dee de. Ba loolu moo tax yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam ñi kiy njëkk a génn ci kaw suuf mooy moom la. Gannaaw boobu ñu solol ko yére mu daal di génn itam dem uy pencam Yàlla. Ñi waxee Aboubacar, Aboubacar daal di jóg taxaw. Ñi waxee Omar itam, Omar daal di jóg taxaw dem uy pencam Yàlla. Su Yàlla na mee dekkal mbindeefam yëpp nag, dafay yebal Jibril rek ak bëkk néeg aljanna yi ak buraax ak seeni bëkk ne ñoom ñëpp. Ñu wax leen ñu ne dig indil leen ma sama soppe bi, mooy yonent Yàlla Muhammad, indil leen ma ko fii. Su boobaa nag ñoom ñëpp dañuy daal di xam ne ñoom ne yonent lañ war a indi rek. Ca la ñuy yonent Yàlla Muhammad nag solal ko, waral ko daaba, mu daal di jëm uyu ji boroomam de. Moom moo njëkk a uyu ji, gannaaw moom Omar ibn Aboubacar Siddiq, gannaaw moom mi itam Omar ibn Xataab de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.